N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures.
Xaritu internet ñuy seetaan ci différentes plateformes digitales yi que nag ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Pikine, ñu ñëw ci kër ki nga xam ne moom moo di Ibou, ñu fekk fi yaayam ak famille bi yëpp. Par ma voix, toute la presse nationale di leen jaale ci li nga xam ne moom la ñu ko bokk, muy Ibou mi nga xam ne ñu ñëwoon seet ci famille bi ngir mën a waxtaan ak moom. Ki ñu toogal nii nag moom mooy wayjur bu jigéen. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu di la masaw, bàyyi la nga nuyu ak sénégalais yi lay déglu yëpp ci Sénégal ak àdduna bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen delloo njaal mi, waaw.
Macha Allah. Ibou moom lan la woon ci yow? Taaw la woon wala moom mooy caat?
Jël Ibu mooy sama taaw, waaye man yoruma ko. Ibu dafa jàng alxuraan ba pare. Keroog bi mu wàccee pare jàng alxuraan ba pare, ci la ñëw ñibbi si sama kër, am fa 3 fan, mu ñëw nekk ak ay nijaayam fii. Nijaayam jël si ko, nekk ak moom fii, waaw.
Moom ban façon ndaw la woon? Est-ce que ku violent la woon wala ku terrible la woon?
Déedéet, terrible moom, terrible laawul. Dëgg Yàlla, da daan liggéey Dakar, naa fa doon liggéey port, waaw, port daan liggéey.
Bi nga yëgee nouvelle boobu en tant que yaay, nga am taaw te nga jot a dëkk lu ne ci moom ba mu màgg war la mokkal, nga jékki-jékki dégg nouvelle ñu ne la sa taaw bi moom moo fi jógee, bi nga ko yëgee, nouvelle bi naka ko yëgee ak nan nga ko yëgee?
Reer bi daal, ni ma ko yëgee moom neexul. Man daal reer nañ ba pare, ba may génn samay bagage ci buntu bi, ci laa fekk rakkam bu góor di jooy. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dara. Léegi après paa bi ne ma dañ laa woo téléphone. Ma ne ko lan la? Ñu ne ma Ibrahima de dafa am blessure, mu ngi hôpital. Loolu rek lañ ma wax. Noonu laa yëgee Noël bi.
Après dem nga hôpital?
Dew ma hôpital, gisuma ko ba tey, gisuma koor bi ba tey.
Moom lan la wax ne ko moo ko faat?
Waaw, ñu ne àjjuma, ñu ne xëy na sangu ba set, daal di toog ci buntu bi. Moom te ba julli jot, mu dugg ci biir néeg bi, daal di sol jàllaabaam, dem julli ji. Ba mu demee julli ji jumaa ba ñëw, ñu ne mu toog si buntu kër gi. Si buntu kër xam ne am buntu, ci buntu kër dañ fa am bitik, nijaayam mooy jaay foofu. Mu toog ci bitik bi, dégg naa ñu naan ataay. Loolu deuxième ci la jóg, mu daal dem seeti xaritam yi ne fii di togg, mooy xaritam yi. Bu mu jógee ci xaritam yi ci la génn nag, waaw, ci la amee loolu.
Ci la amee loolu. Moom bokkul woon ci xale yi doon manifester kon?
Déedéet, bokk ci manifestation.
Nattu rek moo ko ci fekk.
Xanaa dafa natt rek la ko yónni woon daa mu dem natt fekk ko ci, waaw.
Moom am na way juróom góor moom?
Moom papaam mu ngi fee, nekkuñu.
Nekkoon. D'accord. Famille bi ñoom tamit naqar bi xam naa ni wàccoon na ci kaw ñëpp. Ñoom tam bi ñu yëgee nouvelle bi que ni seen doom ju góor jóge na fi, naka la ñu?
Ñoom sax yéex nañ koo yëg, ndax affaire bi dégg naa am na depuis 5 heures, waaye ñun ñu ngi ko, ñoom ñu ngi ko yëg guddi, waaye affaire bi dégg naa depuis 5 heures la, waaw. Waaye ñoom guddi lañ ko yëg. Ñu ko yëgee tamit gëmuñu ko, dañoo dem vérifier ba pare, ba dem ci moo fële caaro di xool di xool ba ñu won leen, ñu xam ne dëgg la nag. Ñu wax ko sama yaay, sama yaay mi moo ko yor, mooy sama yaay, maamam rek la nekkal moom, waaw.
Moom dañ ko dóor wala bal moom moo ko dal wala dañ ko feer?
Dañ ko bar réal da lañ ko rey, bal lañu wax, bal réal la, ndax fii lañ ko dóor fii, waaw, ci fii ci wet bi, ci wet bi, waaw.
Ci dënn bi. Ci wet bi.
Am na ñu naan nag ñetti bal la, waaw, nee nañ sax ñett la, sànq sax dafa am ku ko fi wax, waaw. Waaye nag loo gisul tamit yóbbu nañ ko. Ñun koy li ñu bëgg, ñu dimbali ñu rek, jox ñu xale bi ñu suul ko. Mbokk yi sonn nañ ba tey, depuis àjjuma ba tey ñu ngi ci. Jëlee nañ ko Caaroy, yóbbu nañ ko tey hôpital. Suba ba tey famille bi yëpp ñu ngi armeel. Léegi la ñu woote ni ñu tasaaroo. Te fi mu ne xam nga ni lor la, yow sa doom dee na ba bokk ci manifestation ba pare delluwaat say mbokk suba ngoon ngay togg añ, chaque jour ngay togg di yàq, say mbokk yëpp bàyyi seeni kii tamit metti na daal. Ñun daal loolu rek lañ doon ñaan, nañu dimbali rek, billaay war a suul, jox ñu suñu doom ñu suul. Bu dee bal royal ki ko bal ki ko dóor, yow ma xëyaam bu ñu dajee ñoo xam, waaye ñun soxlawuñ ci dara, nañ ñu jox rek suñu néew ñu suuli.
Lan ngay wax état bi?
État bi kay xanaa mu gën a jàppale xale yi rek, mu jàppale xale yi rek, ndax gis nga xale yi li ñu nekkee, waaw. Bu dee dafa jàpp fu dëgër, mu bàyyi, mu bañ a xëccoo, mu xool doomu réew bi. Ñii rey tamit ñu xam ne xale yi ñu rey seeni jarbaat lañu, seeni rakk lañu, ndax ren la Ibu, ren la am 23 ans, 2000 la judd, waaw. Xam nga kon kooku doxul dara ci ndawam, dafa commencé woon ndawam daara la, addunaam yëpp daara la ko def, mu ngi doog commencé. Même bu demee jëluñu ko poor sax, day dem defi maçon, waaw. Ma toog ñaar fa mu ne ma yaa xool sa portable, ma xool muy 20 000, 15 000. Xam nga kooku ku lay dimbalee loolu moom amul, waaw. Loolu la daal.
Moom rek nga am ci tout tànk wala?
Déedéet, man am naa ñu, man ay góor rek laa am, amu sax jigéen.
Waaye moom daal moo ci sama taaw, waaw.
Koñ bi tamit, gox bi ngeen nekk, ban taxawaay lañ ci am, ndax ñu ngi ci
Ñun daal, waaw, samay dëkkandoo, sama jóge, man dëkkuma fii, man Daaru Cubb laa ne. Fii sama kër yaay la, man Daaru Cubb laa ne. Waaw, waaye waa Daaru ñëpp ñëw nañ. Waaw, chef de quartier baak suñu militant yi ñu bari ñëw nañ fii. Waaw, ginnaaw Yàlla yonent bi. Fii tamit ba ma ñëwee ba tey, sama xaritu démb yi kenn desut. Démb ba léegi ñoo may wéttali fii suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ñoom it maa leen di sant, di leen gërëm. Képp ku dëkk Daaru Cubb, ku ñëw ak ku ñëwul, maa lay gërëm, ndax téléphone bi du fay suba ba ngoon. Kii toog nii sax Daaru la jóge, ñëpp ñu ngi ñëw, te Daaru, diggante Daaru fii rek dafa sori. Waaw, ñun moom gisuñu yii, xamuñu sax yii, yëguñu sax yii am na ci dëkk bi, ndax amul suñu koñ. Waaw, ñun ñu ngi dëkk Daaru Cubb, côté koñ ak Oustaz Alioune Sall fi lañu dëkk, te yëguñu yëpp, yëguñu ko wax dëgg. Waaw, ñi nag suñu dëkk.
Mbokk yi, kii nag moom mooy kii yar Ibou, moom mooy maamam. Yaa booy, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Léegi yaa booy, Ibou moom ban façon nit la?
Ibou kay.
Ko yar ci kër?
Ibou, ñu jàngi alquran bu wàcc ñëw fii, xamuñu fenn, demuñu fenn, fii rek lañu nekk ak mbokkam yi. Moom xale kër gi barakalla, ñeenti xale mu ngi fi, moom mooy juróomi xale. Mosuñu atte, mosuñu xulo, mosuñu xeex, jàmm ak salaam rek ñu sekkoon suñu diggante. Bu toogee, bu toog, bu toog, bu toog, bu toog, bu yàgg ba mën na léegi am dara, mu am ci boppam, mu dem poor, mbokkam yóbbu ko foofu mu liggéey, mu jaay foofu doolam, lu ma def ci yaramam. Fi mujj fii nag, bu ñu nekkee fii ci fan yi, fekk liggéey boobu jeex na, mu ne mënul toog, ma dem maçon, day dem tabax maçon bi. Barke démb ci aljuma bi, aljuma bi passé, yëguñu tinuñu, fii la ñu nekkoon, man ak moom yëpp ñu toog ci kër gi. Ñu ngi julli juma ba pare, togg añ, añ na pare, taal seen ataay. Bu ñu dem nag tàggoowuma
boobu. Yan wax nga mujj wax ak moom?
Ah?
Yan wax nga mujj wax ak moom?
Man? Ah, man kay duma ko dama dara budul jàmm ak salaam rek, xanaa rek nga toog góorgóorlu, góorgóorlu rek. Jamono bi nekkul, ay xale ngeen, ngeen góorgóorlu. Jamono bi nekkul, yéen ñoo war a yor seen yaay, yor seen maam. Su ngeen defee len lii den leen ñaaw. Yàlla def na nag defu lu ñu soxla ci kër gi rek, moom ak xale yi ñoo ko dimbali. Xale bu baax la, yaru na, baax na, yaru na, barakalla, masha Allah, yaru na tool. Ah, ndogal Yàlla nag bu ñëwee, il faut nga dem rek, ndogal rek moo ko yóbbu na. Ñu ngi toog fii bu booru timis, timis paas, yëguñu dara. Guddi xaw a 10 heures xaw a jot, ñu wax léegi am na Ibu gaañu na. Kooku Ibu gaañu kan la? Fii dem foofu, benn doomi ndeyam dem foofu, fekk ko mu ngi foofu, gis ko, laaj ko nag, fekk fii yëpp mu ngi sotteeku deret, deret bi yëpp mu ngi sotteeku deret ab noonu. Xam nga loolu nag métti na rek. Nu ñu mel ak nu ñu melul yëpp léegi dem na rek, dem na. Na ngeen ko lillah rasul rek, ngeen dimbali ñu rek, sunu mbokk sonn na. Ñi jóge Fuuta, ñi jóge Kaolack, ñi jóge Kees, ñëpp ñu ngi ñëw. Ñi jóge Mauritanie, suma doomi ndey bi mu ngi ne mooy taaw bi, Mauritanie la jóge. Xam nga loolu nag métti na. Kon foo dem xaalis nga yóbbu, foo nga indi xaalis nga indi. Kon fu ñu toll léegi foofu bu ñu dundee mun na may nit ñi xaalis jóg mbam paas dem, wala léegi comme que léegi mu ngi tëdd. Ngeen dimbali ma ngeen laa rasul rek ma ñëw. Loolu rek la am rek, maam booyam laa ñaan loolu dong. Lu ci des nag Yàlla xam, bu dee fitil, bu dee lu ko def rek, ku ko def moom ak Yàlla, moom ak Yàlla rek ak borom loolu nag. Aha, jërëjëf.
Ñoo ngi lay fay. Man dëkkandoo ak yaayam la, muy Dikkel Njaay. Ñun ñoo bokk daaru. Mu nekk nit ku baax ko xamantani mënuñoo toog di wax ci moom loo xamantani buñ fi toogee di ko wax duñ fi gaaw a jóge. Mu nekk nit ku baax, taalibe seex bu baax, dëkkandoo bu baax, feetuñu fa mag, feetuñu fa yaay. Dañuy woo ba ñu ñëw, diñuy wax ci ñun lu baax, dañuy téye.
Massa, metti na lool, waaye nag suñu borom moo leen ko joxoon te jëlaat na ko. Massa, ñu bës xol yi rek te xam ni suñu borom moom mooy joxe te moom mooy jëlaat. Massa, ñu ngi leen di massawu bu baax a baax. Waaye ci fàttali Ibu, bi ngay mujjee gisante ak moom, yan kàddu ngeen den diggante yaak moom, yaak Ibu?
Buy ñibbi laa koy gis, mu naan ma kii sama doom la, nekkul ak man, maamam la nekkal. Pour man Ali mooy taawam, ndeke moom taawam moo ngi fii. Mu nekk ku am yar, boo ko seeni reetaan rek, baax bay bëgga dee, baaxam foo ko natt rek weesu na ko. Mu nekk xale bu ndaw ku am yitte, am yëg-yëg ci doomu aadama. Di ñaan Yàlla, Yàlla oyofal suuf ci kawam, xaare ka àjjanay firdawsi. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ko xolu muñ moom Dikel Njaay. Mu nekk mama bu baax, nekk royukaay bu baax a baax. Jërëjëf.
N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures.